وسلم سرمدا.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa maulana Muhammad ibn makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp te di leen siyaar te di leen balaq, di ñaan Yàlla sunu Borom bi tabaaraka wa taala, jëmm ju tedd ji, yal na ko Yàlla dolli ay leer te taax ñu ci barkeem. Li taxoon sunu Borom bi tabaaraka wa taala wàcc ko ci kaw àddina itamit, yal nañu ko Yàlla jottalee ñun ñëpp te fayal ñu ko. Li boroom xam-xam bi ne woon: yaway moom, yaway moom, yaway moom ajal inni saalihun moo ko wax yaa xadim. Liñ jubloo wax mooy Sëriñ Tuuba moo ko nekk ci melokaan, nekk ko ci jëmm, nekk ko tamit ci siira ak ci siyaasa. Ni ko nekk ci siira ak ci siyaasa, noonu it tamit la ko nekk ci jëmm ak ci melokaan. Sant nañ Yàlla bu baax nag, moom mi nga xam ne baaxee nañu bañ jamonoonte moom ba noppi jot koo jëfal dara. Loolu lépp ndimbal la. Kon tamit ñuy bàyyiloo xel mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi seetaan lii, jëmm ju tedd ji, ñu ñaanal ñu ko suñu Borom bi tabaaraka wa taala fayal ñu ko ngir fi mu ñu fare woon ak fi mu fare woon waa jamonoom. Comme niñ ko baaxoo woon ci bépp at mu nekk, liggéey bi nga xam ne dooroon nañ ko ci jamonoom, mën nañoo wax ni ngir delloo ko fañ jóge muy Xelkom. Boo gisee nag ñun suñ bopp ñu taamoo loolee, dañoo xam njariñul saabu lan lay jariñ foofee, te buñ demee ba ca kanam ku ko xool da nga ko gis. Nekkul nag ni loolu képp moo fay suñu liggéey, waaye lii dafa doon benn taxawaay ci taxawaay bi nga xam ni ñun danañ ko taxawee. Buñ ne dong yi nag, bu kenn jàpp rek ni mooy ña nekkoon Xelkom képp, waaye nag mooy ñun ak ñi nga xam ne ñun ak ñoom rek ñoo bokk bëgg-bëgg ci sëriñ bi. Ndax borom jamono ju nekk ëllëg dañ lay laaj noo doxale ak sa waa jamono. Sëriñ Saliou ak matam moo tax ba képp kum jariñoon rek jariñ na la, comme ni ko borom xam waxe ni boo ko yëgee boo ko yëgul. Muy dafa bokk ci lenn ci doxaliinu ñun dongay tërbiya yi, li ñuy fare ci wàllu googee, muy ay saabu yoo xam ne at mu nekk nag daan nañ ko ko yóbbu. Biñ ko njëkkee def ci jamonoom la, ci teewaayam la, ci jataayam la. Mu gërëm loo ko lool, rafetlu ko lool, ba am sax wax jum ca wax joo xam ne dana feeñ ca kanam. Loolee rek la ñuy defaat at mu jot ba ci ren ji nag ci weeru ut. Saabu woowu muy saabu bu dëgër te baax, ñoo ko saytu, jënd ko, indi ko ba fii, seet daara ju nekk la fa nekk ci nit lu yàlla ak ñoom ñu séddale leen ko, ginnaaw bi ñu saafoo ak sëriñ si bañ wax ñu noonu lañ ko war a yóbboo. Kon ko jàkkaarloo camion bii rek ci buntu kër Sëriñ Saliou, di nga xam ni lii lenn la ci xeetu liggéey bi nga xam ne ñun war nañu. Li ko waral nag fi ñu faree tax miinal nga donga yi xéewal ak taraanga fi yow te wàcc guñ Mbàkke buñ tàggoog taraanga feneen. Ñun xamuñu yelwaan, xamuñu tilim, xamuñu salte. Liñ xam mooy set, ndax boroom nii la mel te lii la ñu yore. Moo tax jóge fi du tax ñu fàtte ko, du tax ñu sàggane ko. Ni ñuy def rek mooy di gën a xool la nga xam ne bañ fa nekkee xañ na daan nañ ko soxla te di ko am, wala boog ñu koy soxla te lottu ci. Ñun buñ fa jógee loola moom lu ci sunu wargar mooy yóbbu ko fa, ak donte kenn digaluñu ko. Duñ yalwaan nag, duñ laaj kenn, dañuy def liñ man rek, kuñ taqoo déewlu ko boo ñu ci mënee fekk suñu ànd ko ñoom. Kon nag li ñuy def mooy sant mbooleem rek ñi nga xam ne ñu nag ñoom ñoo seqoon liggéey bi. Kon ko gis camion bi fii ci buntu kër Serigne Saliou muy wàcce, xel ma dal lay tegtale. Fii nag mooy kër Serigne Saliou bu ñuy wax Touba dëgg, kër gii moo tax. Fii la Serigne Touba duggoon taalif fa Matlabul Fawzayni, wajlub laahal xayra minal jihaati as-sitti wak fii anil afati. Juróom benn wàll yi nga xam ne moom lañ xam muy kaw, suuf, ndijoor, càmmooñ, kanam ak ginnaaw, fépp foofu lu baax nekk xëcc ko tàbbal ko fii. Moo tax kon lu baax bu ñu ko gisee rek dañuy suñ xel du nekk ci lenn rek lu nu ñuy def ba delloosi ko fii. Kon Serigne Modou Diagne, yow mi nga xam ne yaa ngi jàkkaarloo kër gi, fii fi lañ nekkoon, kii moo ñu yor, xamuñu feneen fu dul moom. Yow ku la ci doon laaj sa xalaat rek ci doxalin, noo ci war àddoo?
Waaw, xanaa ñu sant mboolem ñi nga xam ne ñu ngi seetaan, di balu ak ñëpp itam, di fàttali rek ne liggéey bii dafa bokk ci liggéey bi nga xam ne sëriñ bi moom moo ko yoraloon boppam, di ko defal boppam, ndax nag kenn nattablewul ne Sëriñ Saliou li mu nekk ci kanam dongo yi lépp seen waru gar jëm ci seen li ñuy dunde, la ñuy naan, la ñuy woddoo, la ñuy fóote, la ñuy mbooleem lu nit di jëfandikoo lépp rek da ko gàdduloon boppam, waral ko boppam, di ko sàkkul dongo yi.
Nga xam ne loolu nag daf cee bokk li nga xam ne mooy ay saabu te jëm ci wàllu cet, te sëriñ bi tamit fonkoon lool ay set, fonkoon ñuy taxawu xale yi, di leen fóotal, di leen taxawu ci fànn yooyu. Te itam kenn ku ne xamoon na sëriñ bi bëgg bu mu daan bëgg lool ci koo xam ne jël na bépp jumtukaay boo xam ne daara yi dañ koy soxlawoo rek jëme ko ci daara yi, ndax sëriñ bi fonk gu mu fonkoon daara yi dafa tax ba képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci daara yi rek day xam ne yow yaa ngi yëngu ci ak bëggam, te kenn ku nekk ku bëgg sa bëgg rek da ngay jàpp ne mooy sab soppe, te kon képp ku bëgg la sëñ bi daara yi rek sëñ bi day jàpp ne kooku mooy ab soppeem. Te lii bokk na ci jëf yu mag yi nga xamante ne bi sëriñ bi daana ko yittewoo lool, di ko defal boppam. Ña ko ci jàppale yi tamit li muy néew néew ñu xam ne lii tamit ak jàpp la rek, ak jàpp la ci biir liggéeyu sëñ bi, waaye ña ko jàppale tamit la ñuy néew néew kàttan sëñ bi di leen daan sant lool, di leen di gërëm ci jàppale boobu, ndax ak safoo la, ndax day wax ne kenn du seetaan lu la saful. Kon jàppale gi ñu koy jàppale kon lu mu bëggee la, lu mu safoo la. Kër gii nii nga xam ne mooy kër Serigne Saliou itam, xam ne comme ni nga ko waxee léegi, fi la Serigne Saliou, fi la Serigne Touba taalifee Matlabul Fawzayni, fi la itamit Serigne Saliou di nettalee mbaam àll moom nga xam ne gaynde dàq na ko ba mu ñëw fekk Serigne Touba muy bind, yëkkati ñaari tànki kanamam teg ko ci mbagg Serigne Touba. Serigne Saliou nee na Serigne Touba daggul mbind ma, yàqul la mu doon def dara, dafa continuer ci ab liggéeyam. Mbaam àll ma di xool gaynde ga ba gaynde ga wàññeeku ba sori, mu wàccewaat ay tànkam ndànk wëlbati ku dem. Loolu tamit Serigne Saliou moo ko nettali ci biir kër Serigne Saliou gii la xewe woon. Serigne Saliou tamit neewoon na ci biir këram gi, ci kees gi ñuy wax Matlabul Fawzayni, neewoon na kenn mënu fee teg sa tànk fu ko Serigne Touba tegul, ndax daana fi dox di fi dox di fi dox ba tànk yi day mel ni kuy maasle suuf si, nga xam ne ci keesam googu ñuy wax Matlabul Fawzayni daana wax ne kenn mënu fee teg sa tànk fu ko Serigne Touba tegut. Bokk na tamit ci jagle kër gi ba tey, daanañ def boo xamee ne gëj naa taw wala xeeti maral am, Serigne Saliou daana sant Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad ñu ñëw ñu bàyyi ko, wax ne bu ñu ko setalee rek dina dana taw. Daana jëlee tamit ay dongo ci daara ji ñu di ko buub ak di ko setal, ñu wax ne bu ñuy baaw naan wala ñu soxla ndox, bu ñu ko setalee fo barab boobu suñu borom dinañu wàcceel ay xéewal. Te loolu tamit def nañ ko ba taw ba ren ji rek ci mujj bi ko Serigne Sidi bàyyee, bi mu fi xawee ndox, bi mu fi xawee taxaw ab diggante, bi ko Serigne Sidi demee jëfandikoo waat ndigal loolu ko Serigne bi santoon, ci fanweer rek ci la taw bi daal di ubbi ba na gën seen toll. Kon Serigne Abdou, fii mooy kër Serigne Saliou Mbacké gi ci Touba.
Lii de kon day niroog li borom xam-xam yi wax ne kullun muyassarun limaa xuliqa, nit ku nekk rek li tax Yàlla bind la daf la koy jàppandalal. Ku xam Sëñ Saliou di nga xam ne yelloowut lu dul lu baax, yelloowut lu dul lu rafet, yelloowut lu dul mu baax. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Moom kenn bokkut ak moom, dafa bokkut ak benn sëriñ. Jërëjëf.
Woon lool ba noppi ñaari la bëgg mu doon yokkute, moo taxoon ñu coobarewu di ko def at mu nekk di ci bisu yokkute. Comme niñ ko baaxoo woon di ko def, wut ay rosi wala kuñ xam fu nekk ñu wax la gox ba nga nekk nga di ko fa tasaare. Noonu lañ di dajalee dajale ba ren nag liñ ci dajalee gut moo ëpp gut at yi jàll gut yëpp, ndax ren lu mu tuuti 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 mën ngaa wax ni jéggi na 3 millions ci xaalis loo xam ne am nañ ko.
Xëy na am na tuuti ay gàllankoor, waaye lépp xéewal la, lépp xéewal la. Démb nag dañoo demoon sëñ Seex wax ko, mu taamoo woon ni moom li mu war a am nañ ko yit foofu ba mu gis ko. Te nag liggéey moom boo koy def nga ànd ak ndigal te na neex borom. Démb damaa dogoon ni bala ñuy dem rek naa dem ba gis ko, ndax gis ki li ci neex mooy da lay wax li ci baax ak li ci bon. Te loolu daa am solo ci biir liggéey. Bu dee yow li ngay def Yàllaa tax, wax dëgg Yàlla waroo cee wutub sare mel ne da nga caa am njariñ. Dañuy def rek bu ñu demee ne ko lii lañ def, bu nee baax na baax na, bu ci soppee baax na, bu nee nañ ba ñu bàyyi, ndax lépp dañ ci dabu ngërëmul sëñ bi rek. Waaye daanaka bu dul loolu rek amul beneen njariñ buñ ci mën a séntu, ndax ay coono kese la. Sant nañ bu baax nag ñi ko dajale. Man xaalis bi li ko dajale xamuma ko. Fu mu toll ay 203 moo dajale ba mat 3 million, te man mën na maa wax daanaka junni jëluma ko def ko ci biir. Sant nañ bu baax nag muy dong yi ak ñeneen ñi ci def. Xanaa bu ma leen dee présenté jotaay bi rek, ku mel ne Ablaye Fall ak Kaabu mi rek moom lañ leen war a présenté. Yéen ñëpp ay dong ngeen, waaye ñun dañoo dajaloo rek moo tax ñu am doole lool. Wax dëgg Yàlla jàpp nañ ci lool lool lool, xale yi jàpp nañ ci lool, sant nañ bu baax a baax a baax. Lii daal la comme nag dajaloo na, léegi li ci des rek mooy séddale ko daara ji. Waaye lu mel nii buñ ko dajalee ba noppi tamit ngeen teew, ñu bañ xam ne ñoo ko dajale, ñu tasaare ko, loolu da cee baax lool. Moo gën nga def rek wóolu nit yóbbu ko noonu baax na loolu baax na loolu, waaye teew ci ba fekkee ko tamit da cee baax. Loolu laa doon wax sëñ Sall, da ngay wax mu ni noo def rek baax na, waaye tamit buñ dajalee rek nañ ñëw tasaare ko ba ku ne la nga war a am rek ñu àggale ko ci ñu àggale ko. Bañ koy door tam sëñ Moussa Bey mi lépp ci moom lañ jaare woon. Moo tax ba nga ni luñ ciy def tamit dama koy wax ni ñu ko bëggee, ñu wax ma ci xalaat ñu def ñu doxal ko noonu. Loolu daal léegi nag xanaa bu fekkee am ngeen ci kàddu sëñ Mamour ngeen wax ko ci bala ñuy dem ci tamit. Waaye daal nañ xam ne dong yëpp la, amul ma Sàmba amul ma demba, dongo yi ñoo ko dajale, dongo yi la, amul benn ma Sàmba wala ma demba. Jëf dafa am loo xam ne fardul kifaaya la, ñenn koy taxaw mu wàcc ñi ci des. Buñ nee dongo yeeg ñi bokkal pas-pas, képp ku bëgg sëñ bi rek ci la
Salaamaaleykum. Ñu ngi sant bu baax a baax, ñu ngi jégalu ci kàddu yi nga xam ne yéen suñu kilifa waruñu yëg ci kàddu ci yéen, waaye dañuy sant ñi nga xam ne ñoo fi nekk rek ca doon ca jiitu ci biir liggéey bi, di leen ñaanal bu baax it, ndax day mel ne sëñ Cheikh moom sonn na lool wax dëgg Yàlla ci moom mi nga xam ne moo fi nekkoon Touba doon dajale. Man mi jox naa ko ay rëdd yoon yoon sama kër bu ñëwee dama fekk mu sonnoon lool nag. Kon nag ñu ngi koy jaajëfal lool, di ko ci jégalu bu baax a baax, nga xam ne ñu ngi ñaan lépp loo xam ne doon ko ci Yàlla na ko Sëñ Tuubaa motal ci barke Sëñ Saliou. Waaw, loolu mooy kàddu yi man
Ndax lépp moom suñu sañee wala ñu amu pas-pas ci def yëkkati benn dërëm dugal ko ci biir këram, loolu coobareem la. Tey man ma gëm ni liggéey bii lu muy teg bëtam la fu mu toll, ndax bi ñuy njëkk a ñëw di ko tàmbali indi fi defe naa bu ma jaawale 40 goro saabu la woon. Ba ma demee leeral ko ko, mu ne ma loolu day sama xol sedd na ci lool, mel na ne day man maa ko defal sama bopp, loolu la ma wax. Tey na ngeen xam ne liggéey bii wóotale naa ko liggéey yu bari bari, ndax liggéey bu mën a doon de suñ ma ko yotee dama naan nañ ko bàyyi fi mu am fi ay fan ci kër gi, ñu door ko yóbbu ca toole bu dee lu jëm ci toole. Waaye seenu liggéey bii ngeen di liggéey, maa ngi leen di digal ni saa su ñëwee na ngeen ko yóbbu ca daara séddale ko door ma koo yëgal, ndax damaa jàpp ni sama alali bopp la. Kon nag ma xam ne nangul nañu ko, tey lew na ko, lew nañu ci ñun lool, ci dërëm bu ñu ci yëkkati def ko lu ñu lew la, loo xam ne ndax alalam bu ko jaxaseeg sa alal, loolu benn alal rek lay doon, ca moom lañ tànn ci alal yi. Boole ko mu wax ma ni Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa ful ba ngeen di ci gën a gis ak dolliku, te yéen ngeen yëg ci ak dolliku ci seen bopp. Loolee gëm naa ni ñun ñëpp am na, ndax booba maa ngi ci daara ji may diraama ko ñëw, waaye alhamdulilah coko na ci ñu ne mi ngi sant. Kon ñaan googee muy ñaanoon bis bu set dana cay liggéey bi. Barki démb Fallou Ndiaye mais doon naa ko wax, nee naa ko man dama gént gis sëriñ bi ñu toog mu di jébbali lii, mu wax ci bay daanu. Ma nettali ko sëñ Talla, sëñ Talla ne ma liggéey de dafa am loo ci xam ne nii soo koy def ci Yàlla rek tax moom sëñ bi da lay gisal boppam. Loolu moom ñun moom nattable wuñ. Kon ñu gëm, ma gëm ni liggéey bi moom sëriñ baa ngi jàkkaarloo moom fu mu toll. Te it xam naa ni dana am ak dolliku bu wér a wér, ndax yëf la loo xam ne nii mu ku ci def loolu da nga gis njariñ la, ku ci deful nit ñi la ñi ciy def suñ la ñaanalee da nga gis njariñ la. Waaye nag liggéey bu ñu am yaakaar la, ndax xam naa ni dafa seddoon xolu sëriñ bi, da cee bëggoon lool, ànd ceeg mbégte. Añ ba it bañ ko defee añ ba moo ko fàgguloon boppam, toog ko jox ñu ko. Loola nag kon ku ci nekk ñuy doxal ba nëgë ni, ndax nit ki su fekkee ni gisatoo ko ca la nga daan def ngay def ak moom ngir kóllëre rek, dana wàññi ko di la seeral jëf joojee. Fekk na ma loo xam ne da nga ko def ci kanamam, te ñun man de mu wóor na ma Sëriñ Saliou jógu fi. Loolu man xam naa ni Sëriñ Saliou moom mi ngi ci suñu biir.
Wér na lool.
Ndax lam daa wax ci ay jamono mooy kenn ku ne na jàpp ni moroomam mën nga caa amee ngërëmul Yàlla. Kon nag ginnaaw loola la doon defe ba jamono yi ñu toll ñun, man de gëm naa ne sëriñ bi mi ngi ci suñu biir. Kon nag nañ gën a yokkaat pas-pas bi, nañ ci gën a jàppaat ci xam ne liggéey batale la boo xam ne nii sëriñ bee ko dajale batale ñu ko, ñu war ko di def. Te it ña nekk ca tool ya ñu koy ittewoo la, ndax laata lii di ñëw am na kilifa yoo xam ne ñu ngi may wane ma gaa yi fuñ toll ci saabu. Kon nag lu ne ñu ngi leen ko yit, waaye saabu mel ne amoon na fa gàllankoor ci ku leen ko yit. Kon nag képp koo xam ne doo nga dem na ci tool yi liggéeyal Yàlla ba ñaram ba ñaq mbub ma tilim nga jox loo ko setale, yaa moom yéen a bokk àtte ci liggéeyam. Kon nag ak sant la bu baax a baax, nañ ci gën a farlu te jàpp muy suñu mbir, te it buñ ko yemalee dara nag. Ñun daal gàmm lañ am, màggalu Tuubaa bis bi nañ fas yéene di ci def sunu alal luñ mën ak luñ mën. Asalaamaaleykum, maa ngi ñëpp jërëjëf.
Ndax li may wax waxtu bu ne rek, mbir mu ne moom aw tur la waaye day am woo xam ne bu ko xasee tudd moom lañ lay wooyee. Saa soo ci génnee ci loola nag dootul am meneen tur bu weesu woowa. Kon day mel ne ki nga xam ne moom moo tax liggéey bee jóg, moom moo nekk tànneefu tànneef boo xam ne suñu borom moo ñu ko tànnal rek jagleel ñu ko boppam. Kookee nag lu mu tànn lu ne tànneef la, te kenn ci nun ñi koo xam ne yaa tànnal sëñ bi sa bopp amu ci. Koo ci ñeneen ci noonu sëñ bi moo bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa lu mu koy booleel lu ne tànneef lay doon. Loola daana ko leeral ci ay jamono ne kenn ci yéen koo xamante ni sa coobarey bopp mbaa sama coobarey bopp laa àndee yow amu ci. Ku ci ne ci yéen ndigalul Sëriñ Tuubaa rek lay déglu ci moom. Saa su ma ko ci amee jëfandikoo ko, su ma ko ci amul di ko ci déglu, waaye du ma wéyee ak sama coobare ci kenn ci yéen. Loola nag yaakaar naa liggéey bii day dugg ci biir waxam joojee, ndax xëy na manis naa am ñu bari ñu am yéenee jëf liggéey bi, waaye nag sëñ bi ku ne xam na wàccuwaay bi mu joxoon ndongo yi nga xam ne nii ndongo yi Sëriñ Tuubaa lañ, te Sëriñ Tuubaa cërale ko lépp lu war a dem ci ñoom tey soobu ci liggéey boobu yi nga xam ne moom la ñuy fóote seen tilimu bi yére yi ak di ko setale seen yaram wi. Lu Sëñ Saliou di tànnal boppam lay doon, loo xam ne du caagee ne ku yéene rek def ci. Ña koy jëf ay tànneef la ñuy doon loo xam ne fa ñuy jële daañu ko xam, fa ñuy dugal daañu ko xam. Kon jëf ji doonul jëf joo xam ne dañ koy làmbatu. Lu ci waay def lu ne yéene na lu ëpp loolee. Lu ci waay def lu ne boo xaroon ab xolam doo ci fekk lenn lu dul saa su dellusee mu ful lu ëpp lam ca defoon. Kenn Yàlla xam na ne mbokk taalibe yi kenn ku ci ne yéene naa def dajale lim bi bokk yëpp commencé dajale def ko kenn nit rek def ko te du ci feeñal jëmmam, ndax kiñ koy defal jar na ko ci noonu. Ndax koo xam ne boo ko lebalee guddi, boo ko lebaloon tey guddi mu fay la ker, mbaa nga lebal ko ker mu fay la guddi, kooku yaakaar naa lebal ko du wàcc sa alal. Te sëñ bi moom day Sëñ Tuubaa ci ñun ju mat sëkk, yoo xam ne li ñuy jëf ci moom lum ñu nàmpatal la bañ xam ko bu wér, làmbatu wuñ ko. Kon mbir moo xam ne daanaka da nga koo dund dellu si waat di fettali la nga ca dunde woon, donga yeeg ñëpp a ci yem. Koo ci xarub xolam la nga ca fekk mooy réccu gum réccu lu teewoon jamono yi muy jamonoonte woon ak Sëriñ Saaliw, mu jaayante mboolem lu amoon ci xeetu wërsëg bu ñuy tudd di ko tudd rek investir ko ci dundu Sëriñ Saaliw, mu yóbbaaleel ko mu doon seere ëllëg yomal xiyaam. Kon loola ñun moom la ñuy defaatal parce que yéene fettali bu baax a baax a baax a baax, te duñ ci dellu ginnaaw benn waxtu nag. Jëf ju mën a doon nag, jëf ji moom gënu jëf gënu koo kawe ci noonu, ndax jëf joo xam ne ci kanamam nga ko tàmbalee, mu seereel la ci, wax la ci ay digg yoo xamante ni wóor na la ne du jaas te da nga janoog moom. Ni ma ko menn mbokkum sëñ daara waxee barki démb rek, xam naa turam ak fa mu dëkk ak yépp, bu ma ko waxoon ñëpp xam ko. Mbàkke la sant, doon ko maandu, jaarut ci daara. Waaye keroog damaa woo ba ma ñëw, mu ne ma lii ma lay bëgg a nettali de, su ma ci yokkee Yàlla bu ma gisee ak Sëriñ Tuubaa yomal xiyaam, su ma ci wàññee dara it Yàlla bu ma jariñu ci Alxuraan jii may liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci dëkkam bii. Jaaruma woon daara yi Sëriñ Saliou, doonuma dongo boo xamante ni damaa bokk ci seen biir di politique wala may wax loo xam ne da leen di neex. Day gént goo xam ne damaa feeñu Sëriñ Saliou laa gént gis ko ci jotaay boo xam ne njowaan gi mu tëdd mënu ma ne njowaan nangam la, waaye njowaan gu leer la goo xam ne suñ ma ko doon laaj tam ci sama xam-xam may nag dama naan njowaan wurus la. Bant bu ci nekk ndaamaa nga ci taxaw goo xam ne nii ak leer a ko wër laxasaayu. Am na lu mel ne ceeneerul jant loo xam ne ci asamaan si la fexe ba socci jëmmi Sëriñ Saliou ji ci njowaan gi mu toog. Nee na ñaari kuréel la ko wër boo xam ne bu njëkk bi ay xale la, bi ci des mboolem ay mag lañ, ñu wër ko ndombo, sëñ bi ne ci digg bi. Nee na am lu bàyyi ko ci ceeneer googu ci asamaan si di xotti ba samp ci suuf yori kayit tàmbalee wëlbati. Nee na sëñ bi nekk nuñ fett su ñetti yoon, daal ne ko sàllaahu de mbooloo mi ma wër njaboot la goo xam ne Sëñ Tuubaa ma booleeg ñoom, jërul ngay jéem ci ñoom dara, seenu pay sama borom jox na ma ko te maa leen di fayal sama bopp. Loola di defaatu leer bu sew ba delluwaat ci asamaan si, nee na foofu la ne xefeet yeew. Kon ñun suñ jëf wóor nañu ne sëñ bi ñuy fayal boppam, kon suñu pay du jaas. Loolu nag Yaakaar naa gaa ñun ñëpp miin nañ la. Sëñ bi am na lu ñu tënkoon, waxoon ñu ko ci junj boo xam ne pas-pas bi nga xam ne ci lañ mooy mu mooy ci mu def directement ci Sëñ Tuubaa, ñun nattam leetuñ ko. Kon jëf ñun dañ ciy gën a sawar di ci am yéene, te saa suñ ci jëfee xam ne gis nañu résultat bu baax a baax a baax. Ñoo ngi sant bu baax. Di fu ñu ci soññ guddi muy bëccëg rek ñun, maanaam loolu ñu naan soldat wala militaire réew warut a tàggoo ko tëneem ak armeem, nay fanaan ak moom ba fu ñu koy yeewee mu jóg dugg daal di doxi mission bi. Taalibe yi Sëñ Tuubaa yi waaye njabootu Sëñ Saaliw gépp seen nos bi foofu lañ ko tënk. Ñun muy guddi muy bëccëg jekk nañ, ak fu ñu mën a soxlaa rek jekk nañ. Suñ jëmm moomuñ ci dara, soxlawuñ ci dara, lépp jébbal nañ ko Sëriñ Saliou. Jaayante waat ak moom fett li suñ lépp, suñuy doom, suñuy soxna, suñuy njaboot, suñ am-am, suñ alal, suñ dund, suñ dee, lépp Sëriñ Saliou lañ koy jaayante waat ak jébbal ko, soxlawuñ ci dara. Jekk nañ nag wax wanaa.
Jërëjëf.
Na ma ko waxee woon ko dugg nañ Guwaana, woo nañ ñu baree baree bare ci mbooloo mi, rawati sax mbooloo ñoom dañoo jiite ay kuréel ba pare nekkaat ci biir kër sëriñ bi. Yaakaar naa ne kuréel bu mën di doon rek woo naan, xëy na mbooloo mi waroon na ëpp, waaye xëy na gàllankoor moo bare. Kenn ku ci nekkee ban la woowee lan nu wax la woon lañ leen wax. Sëñ Abdou Ndiaye nee na jëf ji jëf ñëpp la, kenn ku nekk war nga cee gis sa bopp, ndax kenn ku ci nekk soo ko mënoon yaa koy defal sa bopp, te boo ko defee da ngay woowaat ñëpp. Kon rawatina am si loo xam si ñëpp a ko bokk te ñëpp war cee teew, te danoo rafet njort ni julli kenn ni ko julli mbooloo ëpp yi ni la ko yóbbu mbooloo yi ëppee aw yiw, moo tax ñun ñëpp ñu sàkk seen teewaay. Kon li taxoon ñu doon woote jotaay bi nag, Sëñ Abdou da ciy jublu ëllëg di si biir bu nu tasaaroo mbooloo mi, kenn ku ci nekk fa nga nekk nga nekkal fa lii, bu lii demee ba jot nga am si nii boo demee boo gisee ku ci umpale dara nga leeral ko, boo gisee ku ci xamul dara nga leeral ko, bu la joxee ëpp si mu desee leer kenn nga leeral ko. Ndax ba tey jii am na ñu naan ma yëf yi nangam nangam, ma ne ko nangam. Am na sax ñoo xam naan ma lii nu mu demee dayra wala ma ne ko lii du dayra, dongay tërbiyee Serigne Saliou Mbacké ngeen du bu ñaar ber woon di ko def dongay tërbiyee yëpp la ak keneen ku bokk ñuy jëmuwaay ak ku mën di doon. Kon ñëpp a ci bokk, nan ko xamee noonu te tasaare ko nag bu baax te fas yi nag jaajuwaat ci bu baax. Demeewul nii, demeewul nii, dongay tërbiyee ko bokk, nañ ci àndandoo gën koo fonk, gën koo jàpp, gën koo dëgërloo. Abdou Ndiaye moomu ko, keneen moomu ko, keneen moomu ko, waaye Abdou Ndiaye mi ciy sonn ak jëwriñ ji moo tax ñu teg ko ci kaw. Mbir nag ku ca gën a sonn ba pare ci ëpp ca pare gën caa doon ba pare di ci def sa alal, kooku nag daanaka dañ lay teg ci kaw li ci ëpp, loolay waral loolu ñu teg ko ci kaw, waaye moomu ko, keneen moomu ko, ñëpp a ko bokk. Ku génn ku nekk yaa génn sa, waaye ñëpp lañ ci dugal. Danoo yéene waale ñi nga xam si ni sax Yàlla dañoo doon tuut tànk ñu war a yéene ñëw ci daal te igseegul ñu bokk ci. Noonu la bëgg ma yëgal ko mbooloo bi ñëpp. Buñ fi jógee kenn ku ci nekk fa nga def ëllëg bu la rusi egsee ci yow, na nga xam ne si rusi boobu moo rusi saabu nga séddale ko ni nga ko war a séddale. Boo dajee keneen ku mu leerul nga leeral ko bu baax a baax, te xam si donga tër bi yëpp ko bokk. Danoo def Abdou Ndiaye jëwriñ ci topp ci ginnaaw ñun ñëpp, su ne lu nii la ñu nii ci saa bu ne nii lam lay wax sax day dañante ci ndigal tam doon lu nu neex ñu ànd caag moom. Waaye Abdou Ndiaye dañ ko def suñu jëriñ, waaye moom ko nan xam ci yëf yi ñëpp la, kenn ku ne gis ci sa bopp. Ñi ngi sant ñëpp nag, ñi ci jëf ñëpp, di ñaanal ñëpp, Yàlla ci day ngërëma Serigne Touba. Yàlla ngeen bari alal, amul wér, gudd fan, yéen ñëpp ci barke Seexul Xadiim.
Amiin barke Sëñ Saliou. Amiin barke Sëñ Saliou.
Di gën a nag sant ñi nga xam ne si ni ñun ak ñoom bokk noo nekk ndoo ci daara yi, ba pare nag yéen a ji ci am ñu am ci ju ko ëpp, ba pare di ci jëf-jëf ju ko ëpp, ba pare ci di ko àndandoo ñun, àndandoo ñun ca def ba àndandoo ñu ci yóbbu.
Amiin barke Sëñ Saliou.
Yàlla ñoom it Yàlla na Serigne Touba faj seeni aajo, yokk seeni grade, may leen wér, yokk leen xéwal yu baree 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 bare, yéen ñëpp mu yokk leen ci barke Cheikh Saliou Mbacké nag, ci barke Cheikh Saliou Mbacké nag.
Amiin barke Sëñ Saliou. Amiin barke Sëñ Saliou. Amiin barke Sëñ Saliou. Amiin barke Sëñ Saliou. Amiin barke Sëñ Saliou.
Lii sumb ñu amee ko nañ ko bëggee. Man nag Yàlla dogal na tey laa ma sa teew ci jotaay bi. La waral ma teew it daanaka mooy Fallou Ndiaye moom woo wax ma ni maanaam dañ koy jébbal, waaye Yàlla xam na ni mbir bañ commencé yàgg na, xëy na bañ ci bokk yàgg na, waaye daanaka teew gi ak ñàkk teew gi moo yemoon ci ñun. Ndax koo xam ne da ngeen a bokk ne ci daara ji ba jóge fi, yaakaar naa ne lépp lu ngeen diggante bu ñu leen woy tawoon wax la ko sax, loolu doy na sëkk. Waaye kon teewaay gi day lu mu da ñàkk ak it gisaale mbokki taalibe yi siyaarante, xëy na loolu mooy teewaay gi. Waaye li wér te wóor mooy kenn rek doy na ci kenn moom, kenn ku ne mën ngaa wut sa morom fi nga toog. Kon yaakaar naa ni man gisuma ci biir ay ñàkk wóoluwante ak yeneen yeneen. Li ma gis ci biir daal mooy ñu gën a takku, gën a teg suñu tànk ci yoon wi, te xam ni jëf la yoo xam ne nangu nañ ko ba noppi. Xëy na li ñuy wax nii lu ñu fàtte ko rek, waaye képp ku yaroo ci keppaar Sëñ Saliou moom amul lu ñuy wax ci yow lu bees, ndax lu mat a wax moom wax na ko, lu mat a jëf jëf na ko. Waaye nag sañ nañu bu ñu toogee fi di fàtte ko. Loolu.
يسار النبي فيها سلام الله
Waaw, jëlaale ma waay, man ñaata laa ko waral.